Asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Oustaz, maa ngi lay ziare.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, professeur Lamine Darou.
Alaaji Pam Cerno, maa ngi lay nuyu, di la ziare, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay ziar, di la bëgg, professeur Lamine Darou.
Ah oustaz, dafa am baat boo daan faral di wax. Muy patriote dafa am, patriote am.
Waaw, patriote.
Waaw.
Ak patriote.
Gis naa ab patriote nag.
Qui est le patriote?
Teg naa ci sama bët, man mi def romb naa ko.
Ku naan imam Khalifa Ndiaye.
Coppeeku gi mu coppeeku la kenn xamul lan la.
Lan la?
Kooku kay tuddatul imam Khalifa Ndiaye.
Nu mu tudd léegi?
Du ab Khalifa Ndiaye.
Du ab Khalifa Ndiaye.
Kay.
Du imam Khalifa Ndiaye.
Kay.
Ab imam du gaaruwaale, dëgg lay wax, tekki baaraam ku ñëw xam ne lii muy wax nii lu pa lu tegu la.
Te du imam Khalifa Ndiaye.
Déedéet, walaay.
Maa ngi lay wax ne maanaam kuy attaqué président Ousmane Sonko da ngaa repp, moo tax ma jàpp ne da ngaa repp.
Te képp koy attaqué te ñeme ko, da nga war a jaar ci digg yi, mais pas ngay gaaruwaale. Oustaz du gaaruwaale.
Déedéet. Ba pare imam, ku gémmiñam du nàcc du wax jàmm.
Dëgg la de.
Te imam, dafa am loo xamante si nii dafa am te li nekk ci ginnaaw mbir mi ba tax ngay mer, ba tax ngay génn ci plateau yi di attaquer nit ñi, parce que gis naa ne ci coowal sëriñ bi sax doon nga ci buruxlu di ci jéem a attaquer nit ñi. Bii yoon nag ñun ci lan lay tontu, parce que suñ jëmmi kese ñun ku ko attaqué li jëntiwun la.
Dëgg la.
Mais ku attaqué président Ousmane Sonko ñu attaqué la, te comme yaa ngi ci kaw président Ousmane Sonko nag, imaam, xamal ne ñoo ngi sa kaw.
Non, nee na moom te moom day mbubboo ne dafa ànd ak Sonko, mais ñun xam nañ li xew.
Àndut ak moom.
Parce que moom am na koo xamante nii bëggoon na mu nekk maire, mu newoon ca wetam, te kooku mujjul nekkul maire. Est-ce que newul loolu tamit bokk na ci li ko metti?
Am na leneen lu ko metti, oustaz. Moom mooy bee Màkka yi mu yoroon ci mairie Ndakaaru.
Yaa ngi doog a ñëw.
Moom lañ jël jox ko imam Darame. Poste bi Abbas jox imam Darame, moom la jàpp ne kenn waru koo yor.
Très bien, léegi nag.
Waaw.
Kon baatu patriote day daal di mën a firi.
Waaw. Day dugg si.
Xam nga patriote moom mooy ñi nga xam ne dañoo ànd ak président Ousmane Sonko ci ay principe, maanaam xooluñ lu ñuy am muy dugg seeni poos. Dañoo ànd ak Ousmane ci dëgg rek te Yàlla tax, ànd ak moom ci defar réew mi. Ñooñ ñooy les vrais patriotes. Patriotes yi nag mooy ñi nga xam ne xam nañ ni njariñ laa ngi ci loxoy Ousmane, waaye boo ko bañee wane ko da nga koy ñàkk. Ñu bëgg-bëgg lu Ousmane nag dugg ci biir.
Dëgg la.
Buñ doxee diir nag, loolee ñu doon yóotu xaw a dëgër wala jotuñu ca. Ñu commencé génn nag di dóori xeer.
Loolooy patriote.
Loolooy patriote. Ñu ci bari am na nag ñoo xam ne am nañ sens, ñoom daal di teel a séddu. Yaa ngi dégg, ñooñu looy teel dañoo encaissé ñoom.
Ca kanam tuuti da nga leen di xam.
Kanam tuuti da nga leen di xam. Waaw, am na ñu encaissé. Léegi nag ñi encaissé gudd rek te bëgg a encaissé ñooy jéem a dóor.
Ñoo nekk ci coow li.
Am na ñoo Am na ñoo xamante ne nii dañuy jaay seenu xeex, oustaz.
Waaw, pour bëgg waxtaan gudd.
Dëgg la.
Maanaam mooy di fëgg buntu coalition Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Voilà, exactement, yaa ko laal de.
Te ñun xam nañ li xew.
Xam nañ ko.
Maanaam da ngay ñëw ji ma fëgg, parce que yenn yi ay waxu gaaruwaale la. Parce que ci biir waxam ñu koy dégg, moo ngi wax ba naan maanaam pot bi nga xam ne dañu fóot nee na naan gaa naan daal na gaa yi bàyyi di wax naan gaa yi la, gaa yi la te def dara mel ni moom xamul ne gaa yi def naan la dara. Te imaam loolu lu koy lu waxul lu am.
Maanaam Diop. Imaam li muy def nii fi ne mooy li ñuy wax clin d'œil.
Clin d'œil, clin d'œil lañ koy wax.
Clin d'œil lay def, maanaam fi ne dafa bëgg a yëngal, xaw a tàngal.
Yëgul.
Bu ko defee ñu ndax ñu woo ko guddi.
Mais imam.
Clin d'œil loolu politique yu njëkk la, xewi na.
Imam, Booye boo loolu nga jéem koo taay.
loolu ça ne passera pas par Pastef. Clin d'œil.
Parce que yaa ngi jàmmaarloog ñu yeewu, ñu xam dëkk bi di ay nante. Booy town gooy jaay rek, barke borom Touba ñoo la ko ëppale aller retour.
Dana bu maanaam bu jaayee.
Te yëre yi nag da nga ne fete li président Ousmane Sonko di fete, benn premier ministre mës ta fete lu mel nii, imam.
Waaw, dëgg la de.
Depuis 1960 ak léegi amul premier ministre bu mel ne président Ousmane Sonko, amul.
Ban toogee ba léegi Banque mondiale ñëwul, FMI ñëwul, wàññi nañ ceeb, wàññi nañ diwlu, wàññi nañ suukar, wàññi nañ meew, wàññi nañ fer, wàññi nañ ciment, wàññi nañ essence, wàññi nañ gasoil.
Lu des.
Oustaz, ci ay caaxaan ci nga nekk.
Dama
Ci ay caaxaan yooyu nga nekk nag, da nga koo war a denc, dem ak moom ca àll ba, te xam ne ñun doxuñ ci ay caaxaan. Réew mi ay santas jóg na fi.
Maanaam daal jikkoy booy Dakar jooju muy jaay.
Waaw.
Bu ñëwee daa fekk ñu ko gën a nekk booy Dakar. Fekk fi ay pa Dakar. Fekk fi ay maire Dakar. Fekk fi ay grand Dakar.
Ak i jànq Dakar.
Ak i jànq Dakar, loolu moom na leer.
Na leer.
Waaw.
Bu ko leeree nag, am na fit ba mu leeree ko fi toll nii, daa commencé wàcc yoon moom nekkoon, commencé fëggaat yeneen yoon na préparé, xam ne ñu si kawam, oustaz.
Waaw.
Barke Mam Jaar bu sa borom Poroxaan, loo gis ci vidéo yi ñun la, te lépp ci yoon lañ koy teg te duñ may tànk.
Duñ la dépassé mukk.
Duñ la dépassé, duñ la may tànk, duñ la may fooy demee ci procureur. Mais dañ leen tegal loo xam ne mi def du ko dindi.
Barke Serigne Touba.
Mbir yi nag dina leer na ba ci kanam tuuti. Ma ne lii lancement bi la, parce que fii la ñu fekk.
Bu àggee kër ga, vidéo bi dañ koy teg di ko dagg di la ton benn par benn.
Li mën a am daal, li ñu war a xam daal moom, na xam ne oustaz Pastef moom amuñu wogg suusal.
Déedéet.
Bu ñuy dagg di neexale kenn. Liggéey daal moo fi am, teg ko ci jub ak jubal ak jubbanti.
Mais lu tax paa yi nu mu ñëw dem liggéey?
Sa muur lekk ci liggéey bi nga seddu ku ci muur sa muur nekkut, nga xam ne sa muur nekkut. Waaye lu ñuy neexale kenn moom.
Mais la moo tax paa yii ñoom ñu bëgg sax yaakaar ne affaire moom ay link la ba léegi, wala ñoom dañoo jàpp ne mbir ba léegi ay link la.
Te léegi li ci gën a garaaw mooy imaam mii daa jëloon sunu waa ji xuray si bëgg koo def yatu xeexukaay.
Ah, ok.
Aha de.
Dik ko meeru Dakar, dugal ko ci ay caaxaan, dugal ko ci lii lépp.
Ay lobby.
Imaam bi mu demee ba xam ne Abass Fall teg na ci mairie bi loxo di ko doxal, ñu mu saytu ne mbir mi wëri wa dem na këng.
Waxi mag.
Waxi mag dem na ndaj taali faw.
Waaw, jël am de. Waaw, jël am mu xam ne Abbas ay daan nag.
Oustaz, Oustaz muyel.
Mu xam ne Abbas ay daan.
Borom Dakar kaweer moo tee Dakar.
Imaam kereng dey.
Imaam muyel.
Waaw, léegi nag.
Imaam de.
Imaam, Li ma la bëgg a xamal mooy le président Ousmane Sonko moom amuma ci xarit, awma ci mbokk, awma ci àndandoo.
xel waaw. ko waxtaane waaw kay.
Président Ousmane Sonko li muy fete, benn premier ministre mësu koo fete.
Président sax mosu ko fete.
Président Ousmane Sonko bu fekkee ay tooxi doona ci dëkk bi, da koy wax nit ñi. Li la maam Thierno wax léegi rek exemple la. Ginnaaw bi mu waxee lii ba pare, FMI ñëwul, Banque mondiale ñëwul, ñi ngi fay salaire yi, réew maa ngi dox, nga naan tuumaal ay opposant. Sa moroom yi opposant yi kenn tuumaalu leen. Maa ngi la jàppe ab opposant bu ko Pastef. Say problème rek la ñor.
Imaam bu
Sa poos rek la ñor. Saa bu say mbir say ceeb di tooy, doo wax lii, sa ceeb moo tooy. Le président Ousmane Sonko du ku nuy santaas.
Imaam, bukki bu sangoo deru bëy nga.
Moo tax nee nga fàng.
Leer na naññ.
Naññ.
Li waroon fete yëpp fete nañ ko.
Waaw.
Dara desatu fi.
Imaam daal.
Génnal ci caaxaan yi nga nekk, imaam.
Waaw.
Sinon ñun ngay fekk terrain bi.
Waaw.
Booy politique, wàccal terrain bi jàmmaarloo.
Waaw.
Diop.
Waaw.
Imaam daal li nu koy baaxee ci labiré ko mooy na xam ne moom salaire bu ant ak service moom Amul Pastef.
Amut. Jeex na foofu laa
Salaire bu ant ak service amul.
Imaam muyel.
Jërëjëf, muñal imaam, muñal.
Imaam muyel, muyel, muyel.
Muñal.
Link jeex na ci dëkk bi.
Dige woon nga maire bi.
Da di ko wax Ramadan Mubarak.
Waaw.
Ramadan Mubarak.
Ramadan.
Demal ci jéem a demal jéem a tafsir na jéem a tafsir.
Koor gi ren du kooru link.
Tafsir bi dana dox ci koor gi de, tafsir bi.
Ren koor gi du kooru link. Oustaz bi baaxul. Imaam
Thierno, nee ko tafsir bi, firi mi tafsir bi dana dox ci koor gi.